Kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy moo leen di may seen revue de presse.
Dalee nag jàmm ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetluwaat ànd bi ak suñu ay programme, di leen dalal ci actualité yi, rawatina li jëm ci wàllum people. Yooyu les actualité dañu koy dox ak Biggi mi nga xamante ne nii nag moom daal dina rek fiancé wu, fesal ko ci réseaux sociaux yi. Moom célèbre influenceur bi di présentateur, également nekk journaliste, di Amadou Mokhtar Taw, ñu gën ko xam ci Biggi, fiancé wu na ak benn ravissante jeune femme. Mu nekk nag benn perle rare sax la ñu ko mën a tuddee. Ñuy xaarandi rek mariage bi nga xam ne le 20 avril 2025 ci la ñu ko rek fas yéene abal. Couple ba nag daal dina rek offrir ay followers am ay superbe nag séance de photo yi nga xamante ne ni dañu ko def ngir immortaliser seen amour, mais également ànd ci ak élégance ak complicité. Carnet rose pour ki nga xamante ne ni moom moo di Dieyla Gueye, di nag woykat bu ñu ràññee bu baax a baax ci biir Sénégal. Moom nekk na maman pour la deuxième fois. Famille Gueye bi di agrandir nag à nouveau. Chanteuse bi di Dieyla Gueye ak borom këram di Yass, également nekk manager, ñoom accueillir nañ seen deuxième enfant, mu nekk une petite fille, mu nekk nag un an ginnaaw sax naissance seen première bébé. Moom Dieyla mi nga xam ne moo interprété Maa ngi baax ak jëkkëram, ñu entamé beneen chapitre ci seen vie familiale, di joie bi nga xamante ne ni fesal nañu ko, daal di ci ànd nag ak bébé bi nga xam ne accueilliraat nañ ko à nouveau ci seen biir ménage. Dañuy wax ci leneen, mu di rek mu nekk ay semaine boobaak léegi benn polémique juddu ci diggante ki nga xam ne moom moo di Omaro ak Serigne Saliou Ndigal Thioune ak ki nga xam ne moom moo di Soxna Aïda Diallo. Ci noonee nag, ci rumeur yi nga xam ne daal dina am, moom Omaro di animateur bi nag daal dina rek jël position ci yenn débat yi nga xam ne ñu ngi koy gis, rawatina mu jëm ci diggante moom ak Serigne Saliou Thioune ak ki di Soxna Aïda Diallo, ci spéculation yi nga xam ne ñi ngi koy def. Mu ñëw ci nag ak insistance ci li nga xam ne nag moom la internet yi di xaar. Moom animateur bi ne dafa décider rek génn ci silence am, muy xamle ne Serigne Saliou Ndigal Thioune moom dafay des di doon sëriñam, waaye tamit ki nga xam ne moom moo di Soxna Aïda Diallo, kooku nag yaay la ci moom. Yooyu lee leeral la Omaro daal di andi ci digganteem ak ñaax ñooñu. Yaa mën kay, loolee la Pape Cheikh Diallo daal di rek wax ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko. Animateur bu TFM bi di Pape Cheikh moom cachewul admiration bi mu am ci tenue bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moom la sol ci ba ñuy célébrer 4 avril di 65e anniversaire bu indépendance bu Sénégal. Ci page Facebook am mu salué style vestimentaire bu chef du gouvernement, adressé nag benn clin d'œil bi nga xam ne daf ko sax jagleel marque sénégalaise bi di Mado, di marque créatrice de l'ensemble. Mado marque, yaa mën kay, ce modèle est pour moi. Mado marque, loolee la bind nag ànd ci ak enthousiasme. Mado marque, yaa mën kay, modèle bi nag moom Pape Cheikh Diallo di ko luwewaat bu baax a baax ak ni nga xamante ne ni moom la ko premier ministre Ousmane Sonko jëlee di ko rek mettre en avant. Lakk-lakk gu métti moo daal di am ca marché Sandaga. Première image nag nekk lu catastrophique. Ginnaaw nag 2022 ak avril 2024, beneen incendie moo am ca marché Sandaga. Foofee nag kañu ca gën a ràññee di boutique yi ki nga xam ne moo di Mortala Sandaga, nekkee foofee ca centre ville. Ci ay information yu Seneweb ba tey, ñuy xamle ne moom nag moo ëppale sax la mu ci ñàkk, ndax boutique am boobee nga xam ne daf ko fa rek teg, ñu koy fësal bu baax a baax, dafa lakk nag ba daal di jeex. Di nag naqar gi nga xamante ne ni ñu bëri ci la ñu ànd ci noonu. Moom artiste bi di Wally Ballago Seck, nekk également xaritu Mortala, moom taaxdewul daal di réagir ci li ni mel, di xamle rek ci ab vidéo ne dafa génn répétition, ñi daal di ko xamal li am, ba tax na muy masawwaat bu baax a baax ki nga xamante ne ni moom moo di Mortala di xaritam, di ko ñaanal également mu muñ li nga xam ne moo daal di xew. Sapeur pompier ñoom itamit taxaw fa amal fa liggéey bu am solo. Dañuy rek wax ci leneen, mu di li nga xamante ne ni dafa xew sax fi nga xam ne moo di ca diwaanu Rufisque. Benn sàcc nag la ñu ligoté, daal di ko lynché à mort. Mu nekk illustration parfaite bu justice populaire, di scène de violence bi am ci samedi ji ci quartier Daaru Rahman bu Rufisque. Ay xale nag ñoo ligoté, maanaam takk ko nag ci benn poteau, benn rek sàcc Ci poteau électrique lañu ko takk laata sax ñu koy dóor ba mu ñàkk bakkanam. Victime ba nag ci jamono ji identifié guñ ko, waaye ab enquête daal dinañu ko ubbi ca police centrale bu Rufisque. Lu ci mën a nekk, nekk na mbir mi nga xamante ne ni lu doy waax la, waaye commencé nañ di ko gis ci biir réewum Sénégal. Mu mel ni population bi dañu rek taxaw ngir rek daal di defal seen bopp li nga xamante ne ni moom moo di justice. Dañuy rek jeexale yile actualité ak décès ki nga xam ne moo di Amadou Bakayoko. Hommage bu émouvant bi ko Youssou Ndour daal di rendre. Disparition Amadou Bakayoko, nekk membre emblématique bu duo malien bi di Amadou et Mariama, provoqué benn vague d'émotion ci nag monde de la musique africaine. Parmi nag ñi nga xam ne ñee di personnalité yi ko rendre hommage, gis nañ ci visiblement Youssou Ndour mu touché ko, mu partagé benn message bu poignant ci nag appel téléphonique bi nga xamante ne ni am na ko ak waa TV5. Moom Youssou Ndour di wanewaat naqar gi nga xamante ne ni moom la amaat bu baax a baax ci génnuk àddina ki nga xam ne sax mun nañ wax ne ñoo bokk li ñu doon def, mu di rek musique, di ko jaalewaat nee na ay mbokkam bu baax a baax, tey ànd ak ñoom tiis bi saa su ne. Adja mooy Adja Amadeus, ndax dafay déclarer sax flammam. Kii di Adja Diallo, artiste chanteur bi di Amadeus, ñëw génnewaat beneen clip, Adja mooy Adja, nu ne la ko tuddee, mu di rek magnifique chanson bi nga xamante ne ni daf ci sax chanter ay propos yi nga xam ne ñu ngi njortu ne Adja Diallo la. Ci rumeur yi nag ñuy xamle ndax amul benn liaison bi nga xamante ne ni dox na seen diggante. Lu ci mën sa nekk, am na benn rapprochement bu ñu gis ci diggante ñaar yi, mu di rek mannequin bi ak woykat bi di rek Amadeus. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li lañ leen indiloon ci ay actualité yu jëm ci wàllum people. Di leen wax ngeen wéy di ànd ak suñu programme yu Feeling Dakar TV, di abonné, di like ak partager suñu ay contenu.
Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy moo leen doon may seen revue de presse.
Ñaan Yàlla dajeek fajkat bi jubook yow, ñaan Yàlla dajeek fajkat bi juboo ak boroomam moo ko gën. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di ku Yàlla may ci teggi tawat ak tiis. Fajam mi ngi caslaayoo ci gàncax gi. Mbaa yëg nga ni Yàlla sàkkul jàngoro ju mu wutul saafaraam? Neel kay xamagoo fan la ak kan la. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy danay faj jàngoro ya gën a limu te gën a not. Jàppal ni daal damm damm rekk la fi bàyyi. Kii moo honnête, doomi borom bàmmeel bi, di fajkat bu ñu ràññee ci réew mi, rawatina biti réew. Ngir Yàlla ak résultat, kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy du dogg ci jenn jàngoro te borom santul. Jàppal ni nag liggéeyam seet moo ci jiitu, mu wutal koy bés ak i waxtu. Jàppal mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 11h ci suba ba midi ci lay def consultation. Bés yooyu ak waxtu yooyee, boo ca ñëwee di nga janook doomi borom bàmmeel bi, mu seet say mbir, jox la rendez-vous dimanche nga ñëw, mu faxas la woon ca yow ba mu set wecc ci kàttanu sunu boroom. Jëlal numéro yaa ngoog: 77 602 15 63 wala 76 378 17. Bu dee urgence la te mooy soxla bu mënul xaar, wooteel ci 77 030 48 40. Yow mii nekk bitim réew, kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy bàyyi na la xel bu baax a baax. Wooteel ci numéro yi ngay seen appel WhatsApp. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy defal la consultation, ñaanal la, postel la say garab, mu fekk si la foo mën a ne ci àdduna. Rax ca dolli, ki pajam laaj mu déplacé wu ñëw Sénégal, bul jaaxle, bul sonni tam ci di wut hôtel. Doomi boroom bàmmeel bi fàggul na lay appartement yu taaru te matale. Xoolal ma yile salon, chambre à coucher yi, salle de bain yu mucc ayib.
Macha Allah, lii rekk a wóor. Yow mi nga xam ni danga di kilifa wala nga amee ndomba tànk luy tax mënoo fay dajeek nit ñi ak di rangandoog ñoom, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy yow itam bàyyi na la xel, wutal la rendez-vous privé, yaa xam bëccëg la wala guddi. Mu ngoog, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di kenn ci ñi Yàlla dénki mbóot muy bijji ak di rekki ay lor jaare ko ci gàncax gile. Adresse bi benn la: Dakar, poste Thiaroye, tableau Tivaouane. Ak Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, jaaxle jeex na.
Yónnee wala jot xaalis, application biñ ci taamu moo di Senwave. Ubbil Play Store wala App Store, daal di ko télécharger. Boo télécharger ba noppi rek, suivre instruction yi ba noppi, mën nga tàmbalee yónnee sa xaalis directement sans souci. Mu nekk lu yomb lool. Ak foo mën di nekk ci àdduna bi, mën nga yónnee sa xaalis ba noppi. Itam li ci gën a neex mooy Senwave ak montant boo mën di yónnee, 1 euro 49 rek ngay fay. Waaye nag kaay ma dee la, utiliser code promo Feeling ngir am 10 euros de bonus. Ak Senwave daal, jaaxle jeex na. Tey nag am na lu dàq lool. Jàppal ni ak Senwave, ki nga yónnee xaalis mën na ko jot ci Orange Money, wala mu jot ko ci compte Wave am, wala sax mu jot ko ci compte bancaire am. Lii moom c'est une première ci transfert d'argent de. Waaw, ak Senwave, yónneel xaalis fu mu la neexee ak heure bu mu la neexee. Senwave daal, dëgg-dëgg diaspora bi moom la ñu taamu. Tey nag mooy application bi nga xamante ni bi moo gën a wóor ba noppi itam ëpp sécurité. Bëgg yónnee xaalis di xaar ba suba, loolu amatul. Yónneel xaalis waxtu bu mu la neexee ak fi mu la neexee. Senwave, application de transfert bi gën a gaaw a ngi noonu bi nga xamante ne bi moom la diaspora bi wóoru. Senwave daal, chaque jour mu ñuy gën di bett ak ay xéewalam. Ak Senwave, jaaxle jeex na. Senwave moo noppal diaspora bi.